بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيب قلوبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. هذا الرسول الهاشمي الذي أرسل بالسلام، دين السلام والرحمة، الذي قال في حديثه ما معناه: من لم يهتم أو من أصبح لا يهتم بأمور المسلمين فليس منهم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw nuyoo lislaam, kàddu gi ki ko yëkkati mooy seen mbokk Abdoul Aziz Touré fii ci Fass. Muy kàddu goo xam ne du sama aada, ndaxte kàddu gi maa ngi ko jëmale mubasharatan ci ki jiite réew mi ñu koy wax Macky Sall. Maa ngi koy nuyu nuyoob lislaam, di ko xamal ne man fa ma nekkoon démb ak bëkk démb ci yem ci jàng alquran ak diine ak jàngale ko, jóguma fa. Kon nag li ma tax a yëkkati sama kàddu tey du mbirum politique, du mbirum farfarloo, waaye li tax ma yëkkati ko ñaari yëf la. Benn bi mooy ay dëg-dëg yu bari yu may am ci nit ñu bari ci biir réew mi, ñu naan le 29 guerre dina am Sénégal, le 29 dina tàng, le 29 lii dana am, lee dana am. Ñépp a jàq, wala bokk ñu ëpp a jàq. Ñépp ak ñi ëpp ñaari baat lañu yu jege lool, waaye ñi ëpp ci réew mi fi mu nekk nii tiit nañu, jàq nañu, ñu ngi seenu lu ne ci manifestation yi ñuy wax ne dañ koy def ëllëg ci àllarba ji, le 29 juin 2022. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne danga itteewoowul mbirum jullit ñi, bokkoo ci ñoom. Man nag dama bëgg bokk ci jullit ñi. Lu ma ñàkk-ñàkk daraja, lu ma suufe suufe, di ab sénégalais, di ab citoyen, bokk ci jullit ñi, am xaq ci wax ak ki nga xam ne kii moo jiite réew mi, ndaxte li mu jiite, lu mu néew néew, am naa ko ci cib cër, doonte lu toll ne li weddi dee la, am naa ko ci li mu jiite, te mooy Sénégal. Kon nag li ma koy ñaan moo di manifestation boobu, ginnaaw moom ñi ko bëgg a def te mooy opposition bi, nee nañu danañ ko def, ku leen ci may ndigal danañ ko def, ku leen ci mayul ndigal danañ ko def, ndax ñoom niñ ko gisee mooy constitution bi moo leen may droit ci manifester. Kon nag loolu dañ koy def. Kon dama doon ñaan moom, bu fekkee ne bi pouvoir bi dañoo wax ne ñoom it dañuy tere te itam duñ ci d'accord, moom mi nga xam ne moo jiite réew mi, moom Alxaaji Macky Sall, nga xam ne moom bu seralee mu sedd, dama koy ñaan mu maye ndigal ci manifestation boobu, na ci maye ndigal. Ndax lan? Ndax maye ndigal mën na ci indi jàmm. Suñ jëlee exemple ci ñaari manifestation yi mujj am, bi mujj bi nga xam ne kenn joxewu ci ndigal, ay nit dee na ci, ñetti nit wala ñeent, am na ñuy sax ñuy wax lu ko ëpp. Manifeste bi jiitu woon boobu te ñu maye woon ci ndigal, bañ ko defee dara xewul, xat dammul, bant dammul, dara xewul. Kon dafa mel ne manifeste bu ñu mayee ndigal, jàmm mën na caa amee, kenn du ci gaañu, dara du xew. Biñ mayewut ndigal nag, ci la fitna mën a amee. Moo tax ma doon ko ñaan moom Macky Sall, en tant que citoyen, en tant que ku bokk ci réew mi am fi wàll, en tant que kuy ab jullit, Sayyiduna Rasulu sallallahu alayhi wa sallam sant ab jullit bu nekkee ci biir mbokki jullitam muy ittewoo mbiri jullit ñi, ci boobu cadre, ci cadre bokk ci réew mi ak lu ma ñàkk-ñàkk daraja, ci cadre boobu ak bëgg jàmm, bëgg jàmm, ci laa koy ñaane na joxe ndigal ci manifester bi nar a am suba ci le 29 juin 2022, ndax ju mën koo def ci jàmm. Kenn ku nekk ka bëgg a dem dem, ka bëgg a manifester dem manifester, ñu encadré leen, ñu def ko ci jàmm.
Dara bañ a xew, ñu dellu seen kër su manifeste bi jeexee. Man daal lii, yow monsieur le président de la République Macky Sall, man Abdoul Aziz Touré fii ci Fass may wax ak yow. Musuma laa ñaan dara, musuma laa bindub leetar, musuma jëme ci yow gennu kaddu, waaye tey jii maa ngi koy def ngir bëgg jàmm ci biir réew mi. Maa ngi koy ñaan ci sama tur ak turu képp ku bëgg jàmm ci biir réew mi. Maa ngi yaakaar tam am tontu lu favorable ba nga xam ne bii balaa bët a set ci bisu àllarba bi, da nga ñu dimbali joxe ndigal ba ñu mën a def manifeste bi ci kaw ndigal. Kenn du am yoon woo mën a indee fitna, jàmm am. Su jeexee kenn ku nekk dellu këram. Man manifester wu ma, fekki wu ma fu ñuy manifester, politique wu ma, fekki wu ma fu ñuy politique, aw ma jot ga. La nga xam ne li mooy sama cër mooy jàng alquran ak diine ak jàngale ko, doyloo naa ko, maa nga ca. Waaye nag su ma gisee loo xam ne ñu bari ci réew mi, ñi ëpp ci réew mi dañ koo seenu muy fitna ju nar a am, tey ñu bari jàpp nañ ne soo joxee ndigal fitna jooju du am, loolu dong moo tax mu yëkkati sama kàddu. Maa ngi la koy ñaan, yow mi nga xam ne itam yaa dégg wax ji te man ko koo jottali ne dégg naa tukki na, dégg naa ma nga Allemagne, xaw ma ndax dëgg la, xaw ma du dëgg, waaye yow mi jot ci wax ji te man ko koo jottali, maa ngi lay ñaan nga jottalil ma ko. Su fekkee joti woo ci moom, waaye man nga koo jottali koo xam ne mën na koo jottali ku ko mën a jottali, ba tey xeebu ma loolu. Képp ku dëgg kàddu gi te mën a fexe ba président Macky Sall jot ci, na ma dimbali mu jot ci ci di des ci bisub tey bi ak guddi gi nu jëm, ndax Yàlla ñu am réponse bu favorable. Ah, lu ma ñàkk-ñàkk solo, xeebu ma sama bopp ci ne sañ naa koo ñaan, ndax moo jiite réew mi ma nekk, te itam sañ na maa yaakaar réponse ak tontu bu favorable, ndax lu ma ñàkk-ñàkk solo nag di citoyen, àq ji ñëpp am ma am ko. Kon boog ci kaw àq jooju maa ngi koy ñaan di yaakaar mu tontu ma tontu loo xam ne li jëf lay doon te may mu joxe ndigal ñu manifester. Yow mi nga xam ne yaa dëgg kàddu gi te am foo mën a jaar ba mu àgg ci président, wala mu àgg ci ku ko mën a yóbbu ci président, wala mu àgg ci ku ko mën a yóbbu ci ku ko mën a yóbbu ci président, defal ma loolu muy sa participation ci sàkku jàmm ci biir réew mi. Yal na nu Yàlla boole defal jàmm, yal na nu Yàlla suturaal ba bisub àllarba bi passé te jàmm rekk xew ci Sénégal, dara bañ a xew lu dul jàmm dina béy. Ñoo ngi la koy ñaan, yow borom asamaan ak suuf. Wasalaamu aleykum. Borom asamaan ak suuf mooy ki sàkk asamaan, sàkk suuf, ki sàkk nit ñi, sàkk ndox mi, sàkk jant beeg weer yi. Kookee dong mooy borom asamaan ak suuf. Noo ngi ko koy ñaan. Waaye nag ci wàllu sabablu, ñoo ngi waxante ki nga xam ne moo jiite Sénégal, di ko wax ne yow la Yàlla jox kaddu goo xam ne man ngaa fay aw safara wuy waaje ñëw. Kon boog fayal nu safara woowu, dimbalee nu ko ñun waa Sénégal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.